Sadio Mané jamono bi bokk ci ñi nga xam ne dañ leen gën a ràññee ci àdduna bi ci ñi mën a football. Moom nag, équipe yu bëri ñu ngi koy pisté, bokk na ci Real de Madrid ak ki nga xam ne moo di entraîneur am Zinedine Zidane. Moom jamono bi doomu Bambali bi bëgg na lool mu nekk ci équipe am, waaye dafa mel ni li nga xam ne moom mu aajowoo ci joueur bi ci boppam pareegul pour génn fi nga xam ne moom moo di Liverpool, ndaxte Zidane gannaaw ba mu manifester bëgg-bëggam ci nag doomu Gaynde Njaay bi bokk ci li nga xam ne moom moo di équipe am 2 at a ngi nii, club bu capital espagnol bi nga xam ne daanaka moom moo di Real de Madrid, ñoom bëgg nañu kii di Sadio Mané ñëw ci Maison Blanche. Waaye doomu Bambali bi jamono bi xam ngeen ne équipe yu bëri dañoo namm moom itam ñëw ci li nga xam ne moom moo di seen équipe boobee. Gannaaw nag ba ñu ko laajee ci ëttu tasukaay xibaar bi di Le Soleil nekk fii ci Sénégal, ancien pensionnaire bu Génération Foot, la mu xam ne mooy bunt bi tëju ko, ndaxte moom daa jàpp ne ba fii tey mu ngi nekk en contrat ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di équipe bu Liverpool. Jamono bi nag ci li nga xam ne moom moo di la mu xamle ci njeexital saison bi, lépp nga xam ne daal mën nañu ko jàpp, mënees na kaa séentu, ndaxte li des ci championnat bi gannaaw ba ñu ko jëlee ñoom di Premier League bi, ñoom waa Liverpool, yeneen défi ñu ngi leen di xaar ci yeneen i jamono. Loolu nag fi mu nekk nii daa gis na daal nekkagul ordre du jour, moom la tontu woon. Lii nag day firndeel ne Sadio Mané ak équipe bu Liverpool seen ab ànd jeexagul. Te li ñu war a mën a digal Sadio Mané bu waree jóge ci équipe bi nga xam ne moom moo di Liverpool mooy bu mu yàkkamti te bu mu gaawantu, ndaxte am na talent, mën na football te kenn dootu ko naatable ci àdduna bi. Moroon naa bokk sax ci joueur yi nga xam ne jamono yi tey yi mën nañu séntu Ballon d'Or. Li nga xam ne nag moom moo di nekk ci mbir mi mooy bu gaawantoo carrière am, jéem a dem ci beneen équipe bu ci mel ni Real de Madrid ak concurrence bi nga xam ne moo fa nekk ci ay ténoru football yoo xam ne ña nga foofee, loolu mën naa bokk ci li nga xam ne day gàllankoor lii di talent bi nga xam ne moom la am ak chance évolution am ci équipe bu mag. Bu ñu sañoon nag, Sadio Mané moom day teelu carrière am, def carrière bu ngand ci Liverpool, nga ko defee njëgam day gën a yokku, te bu demee ci beneen équipe du fa dund li nga xam ne yeneen joueur yu ci mel ni Hazard dund nañu ko ci fa nga xam ne moom moo di Real de Madrid, ndax temps d'adaptation bi mën naa yàgg wala bokk mu bokk ci concurrence boo xam ne ëllëg mën naa gàllankoor li nga xam ne moom moo di évolution ci biir équipe boobu nga xam ne moom moo di Real Madrid wala feneen foo xam ne mënees nañ ko fa séentu. Ndaxte jamono bii Sadio Mané booy lim ci juróomi joueur yi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku ci àdduna bi faw. Et n'oubliez surtout pas de vous abonner à Tas Xibaar Info et Tas Xibaar TV sur YouTube.